Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalib yi, ñu ngi am mbégte di ànd ak yéen ci dëkk bu sell bi di Daaru Kër Mor Khoroja Cissé, di dëkk Cheikh Moussa Cissé borom Daaru, ànd ak kilifa yi tedd yi ci bés boo xamante ni bés bu am solo la. Seen média bi di Daaru TV bu Daaru ci kanam ànd ak yéen, am mbégte ci bërëb bi nga xamante ni moo nekk ci digg Daaru. Ndax it ku ne yàgg naa dégg barab yi nga xamante ni ci Yàlla dafa nekk, di doon bërëb yu ràññeeku. Ku ci mel si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, fépp fu mu jaaroon da nga dégg ñu ne def nañ fa juma wala def nañ fa ab résidence mu kër Serigne Touba. Tey jii nag ñu ngi ci bërëb boo xamante ni bërëb bu ràññeeku la ci Daaru Kër Modou Khoroja, ànd ak kenn ci kilifa yi koo xamante ni ràññeeku noonu na lool ci ñi nekkoon ci ron Cheikh Moussa, di Serigne Mame Demba Cissé. Ba léegi it ku yaa miin na ñëw Daaru da nga ko fekk taxawaayam ci bërëbu Cheikh Moussa bi am solo lool. Moom lañ ànd ak ci bërëb bi di laaj cosaanu bërëb bi, ana lan la woon démb, bërëb bi lan moo fi nekkoon, ndax mel na ne am na naal buñ fi naal muy jumaa yi Daaru, ci dañ ko fas yéene taxawal. Gis nga bërëb Cheikh Moussa baa ngi nii, ñu doon teewlu ci seex bi ana lan moo doon cosaanu bërëb bi, lan moo fi nekkoon, ndax ràññee nañ ci bërëb boo xam nit Yàlla daana faral di nekk, nga dafa gis muy soppeeku lool ci mujjantalam, benn lu mel ni jumaa nekk fa wala résidence boo xamante ni dina xam ne fii ku fi ñëw rek dina xam ne bërëbu nitu Yàlla la. Kon ñu ànd ak sëriñ Maam Demba di teewlu ci moom ana lan moo doon cosaanu bërëb bi, sëriñ bi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Aleykum salaam, aleykum salaam, aleykum salaam. Comme li nga laajte noonu, liñ ci xam moom taxul mu bëri, waaye nag ñu wax ci liñ ci xam rek. Barab bi nga xam ne moom la ñu bëgg a def jumaa ji ak barabu Cheikh Moussa bi, li ngay laajte ci maanaam ay mandarga yu fi nekkoon, liñ ci xam ñun mooy amoon na ñeenti mango ak genn gu mag. Waaw, genn gu mag yi ñun gune yi liñ ko daan wax mooy njool googu laan da laan faral di tëdd, faral di yendu, daan na fi nekk ba daanaka jant bi so. Waaw, bu xëyaan ñëw fi dana fi nekk bu amul gan goo xam ne jar na mu déplacé dem ci kër gi, daanaka fi laay yendu ba jant bi so rek, wala bu demee kër ba bu añee day dellusiwaat. Ñu daan ko wax garabu mango njool. Amoon na datt joo xam ne benn otom buñ daan wax ñun gune yi ndepp lañ ko daan wax, muy 23 heures. Bi oto boobu demee ba màggee, ñu jël datt ba teg ko foofu, moom lañ defoon datt moom oto boobu. Mango gi nag mango gu mag la woon, moo nekkoon ci penku bi, ñetti mango féetee ko gannaaw, am geneen ku ko féetee ndeyjoor ak genn garabu taba. Mandarga yooyu moom ñun xamoon nañ ko ci garab gi. Dégg naa bi muy demee ba war a wàcc sax, wax na ay doomam: bu ma fi bàyyee ko yéen, fan ngeen bàyyi xel denc ma. Xam naa doom yi déglu ko, mu wax leen ma fi ñu ko war a denc, diggante garab yooyu lañ ko denc. Ba genn gi sax bi nga xamee dem nañ bay war a defet barab bi, moom dañ koo dijjiti, mooy fi mujjoon, muy ko njool njool, ndax dafa jege woon fi ñu waroon a tabax barab bi, mooy garabu njool gi. Ñeenti mango daal ñoo fi nekkoon, ñaar genn ci kanam, ñaar ci gannaaw ak geneen ci càmmooy bi, ci ndeyjoor bi kon, ak garabu taba. Mandarga yooyu ñun fàttaliku nañ ko ci moom. Ak benn datt bu fi nekkoon, ñu daan datt boo xam ne benn 23 yërëm moom lañ jëloon datt ba teg ko fa. Garab googu nag ci la daan indu saa su ne, su amul gan gu xam ne jar na mu ñibbi ci bëccëg bi, fa laa yendu ba ngoon jot. Way laa loolu bu ñibbee ci kër ga, bu añee rek dellusiwaat ne fa ba jant bi so. Moom moo doon makkaanam. Kan gu ko daan fekk am gan gu xam ne jar na mu dem ci kër ga daal, mooy tax mu bàyyee ko ci garab gi. Gaa gan gu xam ne mën na ko dalal ci garab gi sax, foofu laay indoog moom ba ngoon jot.
Jotaay Cheikh Moussa.
Ah waaw, jotaay Cheikh Moussa ci moom ci mango gi, loolu moom neex na nit. Cheikh Moussa moom jotaayam benn jotaay la, fépp fu mu mos a toog fu ne, Yàlla rek, yonent bi, Sëñ Tuubaa. Jotaay Cheikh Moussa moom mooy loolu. Képp koo xam ne daal bëgg nga jotaayam, loolu tax nga bëgg ko. Képp koo xam ne daw nga ko itam, loolu nga ko dawee. Moom amu doon benn temps lu mooy Yàlla, yonent bi, Sëriñ Tuubaa. Loolu moo doon jotaay Cheikh Moussa. Ba tax na am na ñoo xam ne sax dégg naa, fekkeewu ma ko, waaye dégg naa ñu ne suñ seenaan muy ñëw sax, ñoom dañuy daldi ki, ndax xëy na loola lim daan wax xëy na te xajuloon seen noppi wala atuñu ko woon. Waaye moom jotaayam moom naka jekk moom Cheikh Moussa loolu moo jotaayam. Waaw, bu bàyyee ko an ci kër ga daan ñëw, Ak si ci garab gi, waxtaan wi fi fekk moom dana ko soppi ci lan? Yàlla, yonent bi, Serigne Touba. Loolu mooy jotaay. Képp koo xam ne loolu saf na la, yow da nga toog déglu ko. Képp koo xam ne loolu xëy na kiiwul la, yow da ngay déplacé wu. Waaye Cheikh Moussa moom jotaayam naka jekk mooy loolu. Waaw, fu mu mos a toog loolu mooy jotaayam, Yàlla, yonent bi, Serigne Touba. Loolu daal moo doon jotaayam fii ci garab gi. Képp koo xam ne nii seen nga mu toog ak moom, loolu lay wax ak yow. Waaw, képp koo xam ne si bëgg na mu ñëw itam, bu ñëwee loolu lay wax ak yow. Ñun daal li ñu xamoon ci moom mooy loolu. Wasalaam.
Kon alhamdulilah. Waaw. Kon ñu ngi sant bu baax te gërëm. Kon sëriñ bi, kon mel na ni bërëb bi suñ fi naalee tax tabax fi ab jumaa, kon wax dëgg Yàlla mel na ni kon bërëb bi ñëw na ca bërëbam. Ndax ràññee nañ ne bépp nitu Yàlla, bépp bërëb bu mu daan faral di nekk, ci mujjantal ga da nga gis ne lu mel noonu moo fay jeexital. Benn muy lu mel ni jumaa, wala bërëbu jànguwaayu alxuraan wala xam-xam, wala lu mel ni résidence, comme lu mel ni kër Sëñ Touba yeeg yi demee noonu, bëri na ci réew mi fépp Sëñ Touba jaar da nga ko fa dégg. Kon mel na ni Cheikh Moussa daal niru gi mu niru Sëriñ Touba moom dafay gën di feeñ saa yu ne.
Hakasa.
Kon sëriñ bi,
hakasa, hakasa, hakasa. Waaw, loolu moom lu leer a leer la. Niru gi mu leen Sëñ Touba, bët bu set loolu day gën di leer, ndax lii da koy jëmmal. Waaw, ndax lii ñu bëgg fee naal, képp ku fi ñëw rek da nga xam ne ñi ko naal, wala boog ñi nga xam ne ñoo sañ ci dëkk bi, yelloo nañ lii. Waaw, képp ku fi ñëw rek da nga xam ne lii yelloo na fi. Waaw, ku xam ne xam nga cosaanu dëkk bi, da nga xam ne lii yelloo na fi. Xëy na léegi la doo ko feeñ rek, waaye lii moom lu fi yelloo la. Waaw, li nga wax noonu ci mbiram ak mbirum Sëñ Tuubaa dañuy niroo moom, loolu moom lu wér a wér a wér la. Képp ko am gis rek, li nga wax noonu moom da koy gis moom. Mbiram moom ak mbiru Sëñ Tuubaa moom kenn mënu koo xàmmee, xanaa koo xam ne dafa sëgg ay bëtam rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf. Ki doon wax ak yéen mooy Serigne Mame Demba Cissé. Doon koo xamante ni, ni ma ko waxee, ku ràññeeku loon la ci dëkk bi di Daaru Kër Mor Xoroja, wala tund wi sax. Ndax ku ne xam na ne ci jàmbaar yi nekkoon ci ron Cheikh Moussa la nekkoon laxasaay, ànd ak moom ba jamono ji ñu toll. Ku miin a ñëw Daaru, boo ñëwee da nga ko fekk mu am taxawaay bu am solo ci dëkk bi, rawatina bërëbu Cheikh Moussa Cissé bi, Njame borom Daaru. Kon yàlla na Yàlla fayal ñu ko, yokk fan bi lool, te gën a dëgëral cër yi, may ko wéru jëm ak wéru xel. Gannaaw bi mu ko defalee sunu xalifa Cheikh Alaaji Keba ak njabootu Cheikh Moussa gépp ak taalibe yëpp ak jullit ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ngeen àndoon ak seen média bi Daaru TV bu Daaru ca kanam.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom. Defuñ borom keneen ku dul Yàlla. Defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu,